Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi, Kawsara Fall TV. Lépp luy information da
Bul fàttee abonné tanga laal cloche notification bi ngir bépp vidéo bu nu dugal ngeen man ko am. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jur yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi baaxoo seetaan Kawsara Fall TV. Tey ñoo ngi ci dëkk bii nga xam ne moo di Mbàkke Baari Jolof. Ku ne xam na ne ab histoire am moo waral Màggal Tuubaa. Kon nag ñu taaxirlu, ñu dugg ci biir dëkk bi, ñëw yéen ci commentaire yi ak mboolem loo xam ne tukkee na fi ci ay kàddu yu nu mën a leeral jaar gi fi Sëñ Tuubaa jaaroon, waaye nekk gi mu fi nekkoon ba jóge ci dem ci géej.
Mooy fàttaliku maanaam bi sëriñ bi jógee fii.
Ne di fàttaliku rek bi sëriñ bi jóge fii, di bés boobu ñun ñépp ñu ànd di ko fàttaliku ci barab bii.
Fii la préparé dem.
Ne fii la waaje dem ci yoonam wi.
Du ma guddal.
Ne loolu duma ci guddal.
Tabarakallah, jaar nañ ci lépp.
Ndax loolu lépp jaar nañ ci, dégtal nañ ñu ko te xam nañu ko.
Di nuyu aalul xadim ñëpp ñu fi nekk.
Ne di nuyu ahlul xadim bépp ñi fi ñëw.
Di dale maanaam bu ci gën a mag ba ci gën a tuuti.
Ne di ziyaar ziyaar boo xam ne bu tàmbalee ca xalifa ba ba ci mujj.
Di nuyoo sama xarit, sama soppi, muy Sëriñ Cheikh Jorel.
Ne di nuyu xaritam, soppeem, Sëriñ Cheikh Jorel Mbàkke.
Ndax ba fi ñëwee.
Ne ndax bu mu fi ñëwee.
Ci Mbàkke Baari.
Ci Mbàkke Baari.
Li ma njëkk a wax.
Li ma njëkk a wax.
Mu ne ma bërëb bii.
Mooy barab bii.
Léegi sëriñ bi dama sant mu ñëw fii.
Ne léegi sëriñ bi daf ko wax sànq.
Sëriñ bi dama sant mu ñëw.
Ne sëriñ bi daf maa sant ma ñëw fii.
Dekkal fii.
Dekkal fii.
Kon nag képp ku ma jàppale.
Ne kon képp koo xam ne xam naa ne te nga mën cee jàpp, ni ko sëriñ bi waxe, na nga ci jàpp.
Na ma ñaanal Yàlla.
Na ma ñaanal Yàlla.
Ba li ma ci yéene.
Ba li ma ci yéene.
Mu àgg.
Mu àgg, Yàlla defal ñu si lu kawe njort.
Tabaarakallah.
Tabaarakallahu.
Bu ma fi ñëwee.
Ne su ma fi ñëwee.
Maanaam moom Sëriñ Cheikh mu ñëwee fii.
Ne maanaam Sëriñ Cheikh ne moom su fi ñëwee.
Kaddu bi mu wax nag.
Ne kaddu gi muy joxe nag.
Bi mu yëkkati.
Bi muy yëkkati.
Ci turu mboolem kër diine yi fi ne.
Ne mi ngi koy yëkkati nag ci mbooleem turu këri diine yi fi nekk yépp ci Jolof.
Dalee Medina, Ngeet.
Ne li ko dara Merina ba Ngeet.
Mbalaxe.
Mbëlëxe.
Ba ci Mbàkke Baari.
Ba ci Mbàkke Baari gii.
Kilifa diine yi.
Ak kilifa diine yi nekk Jolof yépp.
Ñi fi teew.
Ne ñi fi teew.
Ak ñi fi ñëwoon ba dellu.
Ak ñi fi ñëwoon ba dellu.
Ak ñi bëggoon a ñëw te.
Ak ñi bëggoon a ñëw tam ngantal ñëw.
Ñoom it daal ñu ngi sant.
Ne ñoom ñépp daal ñu ngi leen di seedeel na ñu ngi sant Serigne Cheikh Jorel Mbàkke.
Bu fi ñëwee.
Ne moom mii.
Dafa ubbeeku.
Dafa ubbeeku de.
Lu xew fii.
Lu xew fii.
Bu la boo ko njëkkee.
Ne danga ko fay fekk rek mbaam fekk la fa.
Seetluwul tariixa, seetluwul.
Ne moom seetluwul tarixa, seetluwul kenn, waaye lu dul rek ngay jaamu Yàlla.
Nekk fii di yor daara.
Ne nekk fii di yor daara.
Jàngale xale yi, tabaarakallah.
Jàngal xale yi fa tabaarakallaahu.
Xale yi juddu fii.
Ne xale yi judd fii.
Am na ci yoo xam ne man maa leen tudd.
Ne am na ci ñoo xam ne man mii maa leen tudd.
Te tabaarakallah, kenn ku ne ba mu wàccee Alquran yàgg na lool.
Ne kenn ku ne nag tey ba nga wàccee Alquran yàgg na lool.
Ba tey daara ji mi ngi fi.
Ne ba tey daara jàng fi.
Damay seedal maanaam mbokk ñi.
Ne day seedeel sëriñ bi.
Ne tabaarakallah, Sëriñ Cheikh mi ngi fi.
Ne Sëriñ Cheikh daal dëgg-dëgg mi ngi fi.
Mi ngi liggéeyal lislaam.
Mi ngi liggéeyal lislaam.
Mi ngi liggéeyal Cheikh Amadou Bamba.
Mi ngi liggéeyal sunu maam Cheikhul Khadim.
Képp ku koy jàppale.
Ne képp ku ko jàppale.
Na ko jàppale ci loolu.
Na nga ko jàppale ci loolu.
Maa ngi nuyu ñi fi autorité yi fi ne yëpp.
Ne daal mi ngi nuyu kilifa yi fi nekk yépp.
Di dale maanaam Yaquba Sow.
Ne li ko dalee sous-préfet di Yankuba Sow.
Ak ki ñëwoon fi
Ak monsieur le maire Moussa Ndiaye, man la ci am teewul ko fi, monsieur le maire.
Ak Délégation maanaam yi fi ñëw
Ak délégation yi fi ñëw yëpp. Hadj Malick Ndiaye bu Yewwi Askan Wi mi ngi nii toog ànd ak délégation bu mag.
Ak délégation ndaw si gise.
Délégation ak Ndeye Fatou Guissé, honorable député Ndeye Fatou Guissé.
Ak ñi nga xam ne ñoo na tamit gisuma leen.
Ak ñi nga xam ne daal gisu leen.
Ak sama jarbaat maire.
Ak jarbaatam di maire.
Madame maire Koumba Diaw.
Madame maire Koumba Diaw, ñëpp ko xam.
Li may ñaan daal.
Ne li muy ñaan daal.
Ci barke bërëb bii.
Ci barke bërëb bii.
Barke bés bii.
Barke bés bii.
Barke Cheikhul Khadim.
Barke Cheikhul Khadim.
Barke Rasulullahi
Barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Alquran.
Barke Alquran.
Na fi na jàmm, na Yàlla na fi dem jàmm ak xéewal.
Ne fii daal Yàlla na fi Yàlla saxal rek jàmm ak xéewal. Amin.
Mu saxal ko ci réew mi yëpp.
Ne saxal ko nag ci réew mi yëpp.
Diine bi gën a dëgër bu baax.
Ne diine ji gën a dëgër bu baax.
Ànd bi gën a dëgër bu baax.
Ànd bi gën a dëgër bu baax.
Ndax ay jullit dañoo war a ànd.
Ndax ay jullit dañoo war a ànd.
Waxatuma laa maanaam ñu bokk benn dëkk.
Waxuma laa, waxutuma laa nag ñi nga xam ne ñoo bokk fu ñu dëkk.
Ñu bokk bokk bi.
Bokk bokk gi.
Kon nag dañoo waroon ànd.
Kon dañoo war a ànd rek bennoo.
Taawanu ala birri wa taqwa wala taawanu ala ismi wal udwan. Kaddu bi moom.
Ne kaddu gi nag.
Maa ngi ci ndigal ci Serigne Cheikh waaw.
Ne moom daal ci ndigalu Serigne Cheikh it la ko doon yëkkatee.
Fekkoon na day gudd, kon damay wax Serigne Fallou moo xam naa ne moom a gën a
Ne fekkoon na day gudd, damay wax Serigne Fallou Ñang di rakk ci bay Haji Ousmane Ñang, ànd ak doomam Serigne Baara Ñang. Kon da koy jox kaddu gi rek, fekkoon na day gudd, da koy jox kaddu gi na ko waxtaanal ak mbooloo mi. Tabaarakallaahu.
Asalaamaaleykum.
Salaamualeykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Cheikh Mamadou Mountakha jaar ci kàddu ndawam jóge léegi sëriñ Cheikh, waaye di leen nuyu ci turu Cheikh Aboul Baraka, Cheikh Abdoul Fadal ak njabootu Serigne Fallou yëpp. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha Yàlla yàggal ko fi, àggali ko yéene yëpp saahir ak baatin, ak mboolem njabootu Borom Tuubaa, defal ko mboolem islam bi, defal tawfeex képp ku bëgg Serigne Touba. Xanaa kaddu yi gàtt rek, ndax waxtu wi moo ni demee, te li ñu fi wax ci lu baax ak li ñu fi def ci lu baax doy na sëkk jataay bi. Jataayu Serigne Touba bu fekkee jiital nañu Alxuraan, jàng ko ba mu bari, salaatu ala nabi, di sikkar salaatu ala nabi, sant Serigne Touba, jàng xasida, doy na ci lu baax. Kon kaddu yi mottali la ak feddali kóllëre. Noo ngi koy wax itam ci turu Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Abou Baraka, jaare ko ci Serigne Abdou Fatah bi nga xam ne moo yor baatu kër gi. Di ko wax it ci turu mbooleem njabootu Serigne Fallou bi, waaye di jël kàddu gi teg ko ci mbooleem njabootu Baye Cheikh Thioro. Serigne Cheikh mi nekk ci bunt bi, di sunu mag, di sunu wëlëre, di ko mat sëkk ci li ko Yàlla def. Ñu di ko ñaanal sama borom àggaleel ko yéeneem, dolli ko tawfeexal barke Serigne Touba. Dëkk bi nag ma sant sax kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ba noppi, ak sëriñ ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nañ fi, waaye sant it kilifa yi àdduna yi nga xam ne ñoo fi teew ñoom itam, dëkke gox bi, di dëkkandoo, di wëlëre, te jot ñu xam ne xam nañ lan mooy wëlëre dëkk bi, ba def nañ ci seen kàddu, def nañ seen doole, def
Ndimbal ci lépp muy lu dëkk bi yeyoo, ndax dëkk boo xam ne Serigne Touba fi la waaja waajtaayam bi dem liggéeyi liggéeyam bu rëy ba, kenn ku ne xam na ne am na lu fi ne loo xam ne ku fi jëf mën nga am tawfeex suñu borom. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax, di sant ki nga xam ne moo fi teewal président ak mboolem ndaw yi ak mboolem parti politique yi nga xam ne tam ñëw nañ fi te jàpp ci dëkk bi ak rafetal seen yéene indi leen fi. Di sant ñëpp, góor ak jigéen, bëgguma lim ndax bëgguma bàyyi kenn, waaye noo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Di sant maire bi nga xam ne moo doon wax sànq, waaye di sant préfet ci kaddu yi nga xam ne wax na ko fi, Muy kàddu yu rafet, yu mat, yu matale, te ñi ko yebal di kilifaam, jàpp naa ne bu ñu déggee kàddu yi seen xol dana sedd. Te bu fekkoonte ne maanaam yebal nañ ko fi mu ñëw fi te jiitalutoon ndigal yi nga xam ne joxe woon nañ ko wala président joxe ko, ñu def ko ba mat, kon dana mel ne li fi dara manqué. Waaye gannaaw Alaaji Fallu Njaay mi wax na ne mbooleem li ñu fi soxla woon, ñu diggee woon ko, def nañ lépp ba mat. Kon noo ngi leen di sant ci loolu, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfeex Sëriñ Tuubaa, Yàlla dolli leen tawfeex, dolli ko mbooleem ñi nga xam ne dugal nañ seen loxo. Waaye di wax kàddu yu gàtt rek, di sant tamit ñi nga xam ne ñooy yaa kuréel bi yor liggéey bi ba agsi fii, ndax ñun Yàlla dimbale nañu, dëkk bi fi lan nekkoon, nekk fekk sunu baay ak sunu mag ji ak mbooleem njaboot gi. Ba jàpp naa ne booba ak tey, ni ko sëñ Fallou Daraman si la doon waxee, dafa mel ne bu doon benn fi nekk tey 100 dolli ko na fi ci pasteefu Baye Cheikh Thioro, waaye ci njàmbaaru sëñ Cheikh Jorel mii la amee. Kon noo ngi koy ñaanal Yàlla àggali yéen yi. Di wax ne nag lu baax moom Yàllaa ko moom, ku ko def moo lay fayal boppam. Kuy def lu baax nag dem foo xam ne fii mën na fa am lu baax a nga fa, nga sàkk fa lu baax, war ngaa dalal sa xel bu baax te góorgóorlu te xam ne lu baax le mën nga ca am. Képp koo xam ne ki jàpp nga ci bis bi daal, amee nañ leen, amee nañ la cant, amee la ngërëm. Sëriñ Cheikh nag di bàyyi Cheikh Thioro, mën nañoo wax ci moom kàddu ba suba bu ma yeboo ne, waaye nag jataay bi laajatu ko ndax gàttaay bi, xataay bi. Waaye li sëriñ Cheikh Ndiaye wax sànq rek doy na ci ba mu ko tiimee ba ko jébal boroomam. Kilifa ga wax ne jullit àq na ngi nii, murit saadiq a ngi nii, loola man gëm naa ne lu dëgg la, ndax lu ne dund naa ko ak moom. Lii sëñ Fallou Dramane si la doon wax naan dafa dem ba ca géej ga, mu jàkkaarloog moom di tudd sëriñam ba, man mii la àndaloon ba mu koy wax. Ku ko digg maa la ko nettali. Dañoo ànd jiwaalo lañ dem, ñu toog ba tàkkusaan, kër sëñ Mafari Njaay la ñu dal, ñu génne fa, mu ne ma nañ dem doxantu ji. Ñu dem ba ca marché ba, am na góor gu ñu doon wax Moor Bay na Njaay, keroog jaar nañ place mu yëkkati tàngal jox ko, mu jéggu te jox ma. Mu ne ma nañ dem, ñu dem ba jàkkaarloo géej gi, muy ma ci tàngalam ba mu yàgg, mu ne cey sama sëriñ ba. Ma ne teqee mu ne ah, ma ne ko ah, damaa xam ne lii kat, damaa xam ne géej gi moom am na keneen ko moom. Mu ne waaye man lépp sama sëriñ ba, lii man maa ko dund man. Waaw, ku ko dégg ci man ko dégg. Kon noo ngi koy sant baax, di jéggulu nag bu baax Baay Fall, sëriñ Xabaan ma Cheikh Amadou Fadal. Noo ngi sàkku ndigal kon sëriñ bi, noo ngi sàkku ba xam kàddu gi dañuy wéyal wala dañuy ñëw foofu sëriñ bi àggale ko. Kon noo ngi jéggulu baax a baax sëriñ mu Xabaan, Mamadou Xabaan moom sëriñ Fall. Kon turam la ñuy wéyal biñ ñu sukkandee ci sëriñ Muntaxa ak ndigalu sëriñ boobu ba noppi. Kon ci turu sëriñ Xabaan noo ngi jotal cant yi baax, waaye loolu maa ko dund ak sëriñ Cheikh Thioro. Nga xam ne kon kooka fa mu nekkoon sori na, ndax nit dana gëm Yàlla, dem ba Yàlla tax ci moom, sax ci moom, ba lu mu defati mu Yàlla.
Dëgg la.
Waaye nit it dana gëm nitug Yàlla ba tax ci moom ba lu mu defati di kooka. Baye Cheikh Thioro foofu la nekkoon. Kon noo ngi ñaan Yàlla àggaleel ko yéeneem bi, donte ñëpp teg nañ bët ci ne yéen yaa ngi dem. Waaye sëñ Cheikh mii noo ngi leen di seereel ne nit ku baax la, ku am jom la, ku bëgg lu baax la, ku gore la. Ak rakkam yi nga xam ne ñoom la ko àndal, Yàlla boole leen ñoom. Defe naa ne kenn mënu cee mel noonu lu dul doonu taalibe, ndax ci dereti Baye Cheikh Thioro la jóge. Kon ñoom mënuñoo mel nenn nu may nii rek lañ mën a mel, di taalibe baax, fonk seen baay, fonk seen i mbokk, fonk seen i kilifa. Kon noo ngi sant mbokk yi, mboolem njabootu Baye Cheikh Thioro, di ko tax teg nag ci loxob sama doon sëriñ bii nga xam ne noo fi bokkoon nekk, di sëriñ Cheikh Oumy. Noo fi léppandoo. Baye Cheikh lam daan wax noonu la ko daan wax, lam daan wax ñu la ko doon jox. Li ñu nekkoon ak moom mu di muy sunu waajur lépp it, amul benn bis boo xam ne mas naa séq ak ñoom ñun loo xam ne day wane ni kii sama doom la. Sëñ Fallu rek la daan xool ci ñun, ñu doon doon ay ndaw, ndax moom léppam sëriñ Fallu la. Baye Cheikh mësula waxtaane dara lu may sëñ Fallu. Lenn rek la daan waxtaane ci waajuram, donte Maam Mor Anta Sali jur baayam sëñ Cheikh Absa. Lenn rek la daan tudd ci lam ci daan nettali, sëñ Fallu ko waxoon, moo tax mu di ko wax. Kon kooku dafa jaayante ba dara des. Kon ñoom it loolu lañ dund, loolu lañ nekk. Ñu xam ne nag dëkk bii, Touba mooy dëkkub Sëriñ Touba boo xam ne moo ko sanca bopp, ginnaaw bu mu sanca Daaru Salaam dëkk fa, amee fa yéene liggéey, waaye fii nag la waajab liggéeyam. Kon nañ xam ne dëkk bi dëkkub Sëriñ Touba la, na fi ñëpp jàpp. Te bis bi ñuy màggal tey, date yi bi day batub tubaab ak datu wolof, waaye le 18 safar mooy 10 août, benn bis bi la. Sëñ Fall bu koy neex li dafa wax ne keroog bi sëñ bii dem ba bañ di ko seen ba gisul ñu nee na booba mi ngi doon dal ay ndox yu sew, nga xam ne kon août la. Te jàpp naa ne bis bi li muy ñàkk taw du bëri, ndax mois de août li muy taw bari na. Kon bisu tey bii nañ xam ne noo ngi ci 18 safar, nu yeesalaat suñuy pas-pas te waajalaat fi nag 18 safar.
Bu baax a baax, ñaan Yàlla àgg ci ak jàmm, lépp taw feexe barke Sëñ Tuubaa. Damaa wax ci damaa jat te yéene ji ma am ci génne ko ci sama xol ngim ci Baye Cheikh mënuma ko. Moo tax sama xel fattu, waaye nag nañ xam ne pëstéefam ba matale na. Ku sam xel dem ci moom, giñ naa Sëñ Fall ne boo borogoo ak baax mën nga ko am. Moom Baye Cheikh Thioro, Yàlla na yàgg guddal fan wi, dolli man gi, yaa ak say rak ak say mbag ak say mbooleem njaboot gi ak képp koo xam ne teew nga fi mbaa amoon yéene teew fa nga nekk, Yàlla na fa Yàlla fekk faj sa aajo ci barke Xaadimu Rasuul, barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa, noo ngi koy delloo sant bu baax a baax. Dama ko war a njëkkee, waaye bu ma ko noppee tëjëk jëmm la joo xam ne Sëriñ Tuubaa nu ko wan, mu nekk ci suñ kanam. Mat ko sëkk. Te bi mu nimmee it moom dafay koo xam ne bi mu ñëwee daf noo dimbali nun ñëpp. Sëriñ Tuubaa la nu yaakaar, waaye mu ñëw doon Sëriñ Tuubaa, xamal nu moom mooy kan. Ku dem ma dem, ku demul ma dem la tàmbalee. Àgg na ci ba ne ñëwuma kenn Sëriñ Tuubaa. Dem na ba ne ku bëgg a dem, ku bëgg a baax, ku bëgg nekk sëñ bi, xoolal ci man. Boobu de mën a yem. Kon nan ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi. Te jàpp na ci bis bi ba lépp def na ko mooy bon. Bis bu bis baax nekk, dafa na ne moom bisam, ndax xam na ne bis Sëriñ Tuubaa yëpp moo ko moom. Waaye li ko dara mën nañoo wax ne dara waru ko ci bis bi ndax moom lépp, waaye def na fi ba Sëñ Seex a ngi nii sës ci moom rek léegi la fi jóge. Te it wan gu muy wane Sëriñ Tuubaa moo tax Sëñ Seex bi ñu fekkee mu ne doy na sëkk ci ñu teewal fi Seex Ahmadu Muntaxa. Kon noo ngi sant baax baax di siyaare waat Sëñ Xabaan, di jéggulu ci nii ñuy waxee ci kanamam, ndax yéene ak bu baax te moom lépp ci kanamam la. Moom mii lépp ci kanam noo moom ak suñu Seex mi nu àndaloon. Sëñ Xabaan nga sama kër, Sëñ Xabaan nga fi Sëñ Seex Joor, Sëñ Tàkkoo nga kër Sëñ Xabaan. Kon loolu fa leen mën a yem. Sëñ bi kon na ma Yàlla jéggal ci la ma ci war a wax Sëñ Xabaan. Kon daal tubaarkàlla.
Moo leen ñu ñëw, ki war a jël kàddu mu jël kàddu, parce que protocole bi su préfet xisee ba wax kenn dootu wax ku dul ki nga xam ne mooy borom jotaay bi. Waxoon naa ko ci loolu nag, ci la ñu ñëwee ñëw en retard moo waral lii. Kon nag ni ko Serigne Cheikh Oumy waxee rek, ñu ngi jéggulu yëpp di sant ñëpp. Kon nag ñu wëlbati ko jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne tey moo waral jotaay bi tey, di xalifa Serigne Cheikh Thioro, di Serigne Cheikh, te ni ko Oustaz Sarif waxee léegi, Serigne Tàkko waxe ko léegi, jàmbaar la joo xam ne wax dëgg Yàlla, ku gis li nga xam ne def na ko ci Mbàkke Bari rek, taxawaay bi mu taxaw ci Mbàkke Bari, ba nga xam ne tey Mbàkke Bari bokk na ci li dëkk yi ñuy gën a tudd, ci yaakaar naa ni mi ngi gën a ñëw itam, taxawaay bu mat sëkk mu taxaw ko fi. Di sant itam ñi nga xam ne ñoo njabootam lañ tey, ci ñoom itam ñu taxawee fi taxawaay boo xam ne rafet na lool. Kenn ku ne gis na conférence yi ñu doon def, gis nañ lépp li nga xam ne ñu ko def. Kon ñoom ñu ngi leen sant bu baax. Kon nag ñu jox Serigne Cheikh Jorel, bu ko defee mu sànni kàddu, su ko defee rek ñu
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Modou Xabaan, ñu ngi jéggulu kaddu yi ñuy yëkkati ci sa kanam, waaye daf dina bis bu toll nii di ko liggéeyal seen maam Seexul Xaddim, ñu woo jullit yépp, ñu bàyyi leen jàppoon lépp ñëw, war nañoo yëkkati ay kàddu sant leen, gërëm leen. Waaye bu ngeen teewee nun amuñu yenn kàddu. Kon kàddu yi ñu ngi koy tàmbalee cant ga ngërëm li ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yabal na fi sëriñ Cheikh Abdou Latif, léegi la fi jógee. Mu wax ne sëriñ bi moo ko ne foo fekkati kenn ci njaboot gi ci samay rakk, boo demee sama kàddu mooy seen kàddu. Moo waral sëñ Cheikh ne gannaaw fekk na fi sëriñ Cheikh Oumy, fekk fi si alay sëñ Tàkko, moom amatul kàddu. Kon kàddu sëñ Muntaxa ci seen kàddu la nekk, moo waral mu bàyyi leen ko. Rawatina nag ba seen mag ju baax ji ñëwee muy sëñ Modou Xabaan. Ñuy sant itam sëriñ Abul Baraka, moom it yabal na fi ay ndaw ci bëccëg, muy ndaw yu mat ndaw, ñu ñëw fi teew fi teewaay bu mat sëkk. Lu ko jiitu yi démb sëriñ Murtada ñëwoon na fi ak sëriñ Abibu, sëriñ Abdou Fattah mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi yónnee fi ay ndaw, sëriñ Bassirou itam yónnee fi ay ndaw ak njabootam yépp. Kon mën nañu ne sunu xol sedd na guy, ndax saa boo wootee say wasila ña nga yaakaar di leen liggéeyal ñëw teew si bokk ko yow, da ngay daal di xam ne ñoom rafetlu nañ la nga nekk te ña ngi la ciy ñaanal. Kon sëriñ bi ñu ngi leen di sant bu baax te leen gërëm. Gannaaw bu loolu bi itam ñu sant kuréel yi nga xamante ne biñ leen wooyee ci ñu ànd liggéey liggéey bi boobaa léegi di mat 21 at, te at mu jot ñu bàyyi seen yitte yépp taxaw ko taxawaay bu mat sëkk, def ca la ci war lépp. Ñoom it ñu ngi leen sant ci turu ki leen jiite muy sëriñ Cheikh Ndiaye Ak mboolem 23 kuréel yi nga xamante ne ñoo ŋànk màggal gi di ko saytu, di ko toppatoo. Ci loolu itam ñuy sant bu baax di gërëm kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal ci gox bi, ñu di suñuy wayjur, di suñuy kilifa. Te ñoom it bi ñu ñëwee ba léegi ñu ànd ak ñun lépp loo xam ne rek ñu ngi ko sumb ci barab bii, lu fi xew rek ñu ànd kook ñun ci àndin wu rafet. Ñu sant leen ñoom itam, gërëm leen. Di sant itam sunu wóllëre yi nga xam ne teew nañ fi yépp. Sunu wayjur Serigne Cheikh Ndiaye moom maam Sidi Ndiaye mi ngi nii teew di sangu sunu wayjur. Moom itam lépp lu fi xew rek njaboot gi yépp ñu àndandoo taxaw fi taxawaay bu rafet bu mat sëkk. Di sant itam sunu wóllëre di sët ci Baye Niass muy Serigne Alioune Thiam, di sama xarit, di sama wóllëre, jóge ba Kaolack moom it depuis démb bàyyi ay yitteem yépp ñëw teew si. Ci lu jiitu loolu itam lu xew ci Touba ci kër ga mu ñëw teew si, moom it ñu ngi koy sant te di ko gërëm te di ko xamal ne gis nañ taxawaay bi, rafetlu nañ ko lool. Préfet itam fokk ñu sant ko, gërëm ko, ndax dama daan dégg Serigne Falilou Mbacké radiyallahu taala anhu ñu ne daa daan wax ne sa chef d'arrondissement mooy sa président de la République. Wax naa ko préfet barki dem bi ma fi ñëw, dama ko ne ñun li ñu xamoon ci démb mooy tey day tàmbalee ci yow yéeg ca kaw, bu wàccaatee am njariñ. Loolu lañ xamoon, mooy préfet mooy sous-préfet mooy yéegal ci préfet, préfet yéegal ci gouverneur, gouverneur yéegal ministre intérieur, mu dem ci président de la République. Bu ko defee bu ci jotaatee, ndax ñoom moom moo xam gox bi, moom la fi président teg, mu xam gox bi, xam li fiy dox. Moo tax bi ñëwee wax ko màggal gi itam mu rafetlu ko lool, fas yéene tërëb benn CDD na mu ko daan defe nag. Waaye Yàlla dëgg def ren élection yi jaar fi, mu xaw a xat, mu xamal ma ne ma xat na te CDD du dara lu dul nga ñu toog rek ñu tënk lañ soxla. Kon tënkal ñu lañu soxla ci këyit nga jox nu ko, ñu tënk ko jox ko ko. Bañ ko ko joxee itam service yi nga xamante ne aju nañ ci yépp, la ca war lépp def nañ ko defin wu rafet. Ñu sant leen, sant leen, gërëm leen, sant ko kon moom itam ci taxawaayam. Ci loolu itam ñu sant itam parti opposition yi nga xamante ne ñoo fi ne, den sant leen gërëm, ndax dafay am loo xam ne boo ko waxee wala nga def ko, jàpp naa ne kenn du la laaj lu tax. Ndax ak bokk boo ci teralee kenn teral nga ñëpp, rawatina nag sag bokk nag ñu teral ci sa doom, teral ci sa taalibe, teral ci sa xarit, teral ci, teral ci, teral ci. Kon duñ man lu dul sant leen, gërëm leen, ñu booleeg nag ànd ak taxawaay ñoom itam bu rafet bu mat sëkk ak teew nañ war a teewe. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Cant leen gërëm nag ñu ngi koy tàmbalee ci président de la République, ndax ku ñëw ci barab bii gis ni mu leeree, xam ne loolu état rek moo ko mën. Te maa ngi fàttaliku booba président de la République mi nekk ministère intérieur, sama xarit bu ñuy wax sëñ Maguette Niang, Maguette Mbaye, dëkk ca Mbaaw, ma di ko jàmbat mbirum Mbàkke Baari. Mu ne ma: "Man de Macky sama xarit la, damaa bëggoon kon bu subaa ñu seeti ko, ndax mayoon na ma courant ci sama dëkk ba ma dëkk, waaye nañ ko seeti." Keroog ñoo ko fekk ci këram nga ca Yaraax. Ba ñëwee sëñ Maguette ne ko: "Sëriñ bii di dama ànd ak moom, mu am lu mu soxla." Mu ne: "Lu mu doon?" Ma ne ko: "Fu ñu wax Mbàkke Baari di dama faa soxla ndox ak courant, waaye fii ma la koy waxee nag ñetti kër moo fa nekk, ab tabax sax taxawu fa." Mu daal di ree ne ma: "Lu tax nga wax loolu?" Ma ne ko: "Li ma bëgg dafa jafe, te may bañ nga yebal fa say service ñu ñëw xool ko, daal ne foofu ay nit néew fa." Lu ma tontu mooy: "Insha Allah, ndox mi de moom danaa muñandiku, ndax ndoxum Touba dama ko réglé ci 3 milliards, fond bi maa ngi ko jële barab sàngam." Sëñ Maguette Mbaye mi mu boole moom mi ngi toog, waaye courant bi ne moom insha Allah dana ko def. Ñu teg ci ay fan yu néew, mu yebal ku ñu wax Tunkara, téléphoné ma ne ma: "Yowee sëñ Cheikh Thioro Mbacke?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Mbacke Baari fan la cité?" Ma ne ko: "Mi ngi ci diggante Sagata Jolof ak Daara." Mu ne ma: "Ministère énergie hydraulique moo ma fi yebal, muy Macky Sall, waltine danaa fi xëy si." Bi mu ñëwee suba teel ne ma moo ma fi yebal. Fekk na bi ñu waxee moom ba daaneel, nee na ma nañ bind leetar bi jox ko soxnaam, dana ko dugal ci courrier bi, dana ma tontu. Biñ ci tegee une semaine mu tontu ma, wëlbati ko waat Tunkara mu téléphoné ma, xëy si fi suba teel bi su altine. Ma ne ko ma demaa fa demoon di ko wax mbirum courant, mu xamal ma ne insha Allahu dana ko def, waaye nag xamaloon naa ko ne ay kër nekk ko fi, waaye kon plan bi laa lay wan, wax la li ma bëgg. Ci jotaay boobu itam moom am na lu ma waxoon, wax ma bëgg-bëggam. Ma ne ko: "Man de du mu sëriñ bu lasaraar buy ñaan, Du ma jibar itam, waaye li ma leer de mooy dëkku Sëñ Tuubaa boobee ma am la ma ci bëgg, boo ko leeralee Yàlla mën na laa dimbale. Nam ko waxee woon mu taxaw ca nag ca jamono boobee ba def ko. Kon mën nañ ne courant bi bu fi dikkee gannaaw Yàlla bi mu nekkee ministère énergie ci la ma ko fi may. Loolu kon ñu ngi koy seereel ñëpp ci gouvernement Abdoulaye Wade. Boobu léegi itam nag gis ngeen ndox a ngi fi nii, forage. Ak ma ne ab sëriñ mënut am forage. Forage moom xaalis bu bari lay jar. Mën na fi forage, équipé ko, def ci la ca war. Kon loolu fokk ñu sant ko ci, gërëm ko ci. Ak yeneen nisar yoo xam ne yëg nañ ne mi ngi koy nisar ci barab yi, du ko def ci këri diine yi. Bu agsee gut fii it xam nañ ne dana ko def, ndax gis nañ mu ngi koy def ci këri diine yi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla. Di sant nag bu baax a baax nag Sëriñ Abul Baraka, ndax nun amul lu dul Sëriñ Fallu. Moo dégaloon suñu waajur mu ñëw fii. Keroog bi may wooyee di ma dénk barabu Sëriñ Fallu ba, dama ko ne foofee ma nekk, boo ma ne moom bu fa fanaan, du ma fa fanaan. Lii nga ma dénk nag wuuteelu ma ko, nga yabaloon ma Madina ne ma demal ca tool yi, boo demee nga jiital ma doo ngay jëwriñ ja. Kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant njabootu Sëriñ Fallu di sant nag sunu li ñu gën a jege, tàmbalee ko Sëñ Modou Xabaan mi. Jàpp naa ne am nañ maag moom 18 at yoo xam ne tàggoowuñ guddi ak bëccëg, muy sama xarit sëriñ, di sama xarit, di sama wëllëre. Sëñ Alaaji Sëñ Tàkko, Alaaji Sëñ moom du ma wax, ñoom ñoo bokk njaboot gi, sunu waajur leen yar fii ci kër gi, di leen xoole jëmmi Sëñ Fallilu, ñu di ay bokk di ñu baax itam. Comme ñoom itam ñu sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Di sant nag bu baax Sëriñ Cheikh sunu doom, di ko ñaanal. Di sant itam soxna Xadime nga xam ne mooy nekk maire Golf Sud bi nga xamante ne élection yi yaa ngi jub, ñëw na fi sàkku si fi ñaan, Yàlla suutaraal ko, mu doon nag sunu jarbaat. Ak ndoom ak tànk rek andiwu ko ci kër gi, di sunu jarbaat, di sunu doom, ay njaboot, ay nijaayam ak i maamam yépp yaakaar kër gi, jëfi jëf yu rafet ba loolu fekk ko ci. Kon moom it ñu ngi koy sant ci gërëm, di ko taxawaayam. Elmal yi mi itam bi nga xamante ne élection jub na fi, moom it muy sunu wëllëre, di sunu mbokk, di sunu dëkkandoo, ñëw fi moom itam sàkku ñaan. Ni ko sëñ bi waxee, fii moom ku fi ñëw rek ñaan ngay sàkku ci nun. Nun amuñu lu nu ñaan. Juróomi carte wala juróom benn carte yi Cheikh Dioré la am ci këram, mënut a fal kenn, mënut a folli kenn. Li ñu am nag mooy sunu ñaan ak sunu yéene. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaye nag ñu leen xamal nag jàmm dëgg moo koy andi. Jàmm dëgg moo koy andi. Ñu di leen xamal ne nag war nañoo soppi yu baree bare bare, rawatina nag ci njàngale mi nga xamante ne ñi ñu colonisé woon moom lañu jàngal. Benn, sunu maam yi nga xam ne ay ceddo lañ, sonal nañ leen, ñi ñu rey, ñi ñu génne ngir taxawal seen kaddu. Sunu sëriñ si, ñi ñu rey, ñi ñu génne, ñu taxawal seen kaddu. Bis bii tey war naa am lu muy fàttali, ndax justice ba nga xamante ne moo tuumaaloon Sëñ Tuuba, atte ko, tooñ ko, yóbbu ko, na nga xam ne justice boobee ña ñu ko jàngaloon, ña ko fi defoon, ñoo jàngal justice yi ci Afrique yépp. Kon nag war nañoo delloo suñu xel, xam ne sunu maam yi ceddo yi kat, ngàcce ngaalaama, justice bu jaar yoon lañ yoroon. Réew mi jagal ci yoon. Léegi nag kon buñ fa amee lu njëggaani, nañ ci boolewaat li nga xamante ne moom lañ cosaanoo woon, xool ko ngir mën a tabax suñu réew. Réew mi daal fi mu ne toll na foo xamante ne li ma ci gën a métti rek mooy waxante yu ñaaw yi ak defante yu ñaaw yi. Am na loo xam ne warutu jullit, warut ci bokk pour ci dara, te loolu lépp bari na ci réew mi. Kon nag nañu indi jàmm te taxawal jàmm, te xam ne jàmm la koy indi rek mooy dëgg. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp. Bu loolu jàllee itam, mënuñoo ñàkk a sant sunu rakk yi nga xamante ne ñoom lañ seqal liggéey bi, ak sunu doom yi, ak sunu jarbaat yi, ak sunu sët yi. Taxaw nañ taxawaay bu mat sëkk. Saa boo dikkee fii, doo xàmmee sëñ Cheikh Oumy mooy suñu sëriñ wala du suñu sëriñ. Taxaw ci suñu tàgg rek la ko war lépp mu def ko. Ala sëñ Tàkko def noonu. Suñu rakkee li ko dalee sëñ Fallu ba ci ki ci gën a ndawe muy sëñ Mbàkke muy caat mi, ñoom ñëpp ñu am taxawaay bu rafet, ànd koog seeni doom nag. Rawatina nag sunu jigéen bi ñuy wax soxna Maam Aminta. At mi ma nga xamante ne woo naa leen ba ñu ñëw, ma ne leen Mbàkke Bari dama bëgg ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, taxaw ci màggal gi. Pas-pas ba mu ci jëloon tegguwu ci tànk ba bis nag tey. Gis ngeen ko fii, lu ngeen fi gis ci baas, baas bi 3 millions moo ko luyee andil ma ko ak équipe ba la ca war a lépp. Lu ngeen gis ci baas ci kër gi moo ko andi, moo ko fi andi.
Booleeg nag ay teraanga yoo xamante ne, booleeg lépp loo xamante ne xam na ne bu ko waxee kilifaam gu baax googee mu jàppale ko ci, mu andi ko fii ñu jàppale, mu jàpp jàpp ci rafet. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal, di sant ay magam, di sant ay rakkam, te xam ne ñoom ñëpp itam seen yéene jenn la, maanaam man-man ya rek moo demee noonu, waaye yéene ji benn la. Kon nañu sant kilifaam gi nga xamante ne lépp lu mu dugg mu ànd ci ak moom, te moom it mu am cër lool ci kër gi, fonk suñu wayjur, di ko taxawu ci taxawu ci biir ak ci biti. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, bàyyiwuñu kenn daal. Lu dëng ci wax ji daal, dañoo xam ne sunu xel moo gàtt, moo demee noonu, waaye lu baax rek la ñu bëgg. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di beral Sërif moom wax na ko sànq, sama xarita, sama wëllëre la, sama sëriñ la. Bi ma ñëwee am lu ma bëgg ci dëkk bi, moom laa dem wax ci ak moom, ne ko dëkk bi dama ci bëgg nangam ak nangam ak nangam, bëgg nga ñaanal ma ci. Waaye lu ma ci ñaanoon rek teg naa ci sama bët, lu ma ci ñaanoon rek teg naa ci sama bët. Bi ma ñëwee te bëgg am lu ma bëgg ci dëkk bi, damaa dem ba ci moom, ma xamal ko ne bëgg Mbàkke Baari yi damaa bëgg mu dekki, nangam ak nangam ak nangam ak nangam laa ci bëgg. Damaa bëgg nag ku ma ñaanal ci sa barke maam, la ma ci bëgg lépp mam ko. Boobaa léegi nag dañul ci di ma taxawu ca fànn yooyu yëpp. Di sant bu baax, di gërëm nag njabootu maam Alaaji Ousmane Ñang, njabootu maam Góor Saane, njabootu maam Alaaji Basiru, njabootu Alaaji Daawuda Dia, ñoom ñëpp di su ay bokk, di ay wëllëre, taxaw taxawaay bu rafet. Suñu xarit sëñ Abdou Ndiaye, ñu di wax Abdou Ndiaye Saabu, moom itam mi ngi fi ànd ak soxnaam. Moom itam lépp lu ma dugg rek ma ànd ceeg man. Képp ku ma xamale rek gis naa ne nit ku baax la ko koy tànneef, muy nit ku baax koo xamante ne xamul tare, xamul dara, li mu xam rek mooy jullit bëgg lu baax. Sun nijaay sëñ Fallu ñaa nga ne toog, ñuy sant itam. Waaw, sëti njabootu sëñ Tuubaa gi ak sëtam yi fi teew yëpp nag ñu ngi leen di sant. Ci moo joxe matériel, joxe ciment, joxe weñ, digle na nañ ko gas. Ñu ne ko fañ koy ñu xalaat def ko ci xurwa, mu ne dee def leen ko fële ci tund wa, bu ngeen jotee xurwa jot ndox mi, ñu jot ko muy ndox mu neex. Suñ bokki alpulaar yi nga xam ne ay sàmm lañ, waxtu wu ne fi lañ daan noor, ma ne leen lu tax ngeen taamu teen bi ak ni mu guddee? Ñu ne jur gu ci naan du loof. Loolu sama mbokki pël yi ñu ngi ni déma dégg, ñoom ñoo ko seere. Yàlla dogal nag bi ndox mi bari itam ñu defaraat ko ba ndox mi di génne ndox mu neex, génnewaat ko, defal koy robinet, defal ko solaire boo xamante ne day génne ndox mi, bu satadoo bi feesee mu arrêté ko boppam.
Leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV, lépp luy information da
Bul fàttee abonné tanga laal cloche notification bi ngir bépp vidéo bu nu dugal ngeen man ko am. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi. Jërë ngeen jëf.